أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. صدق الله العظيم. Lamine Ndiaye wala Lamine Ndom wala Lamine Naar, 39 392 823 5704. Mu ñëwee aaya bu am solo. Waa kër taalibe Cheikh naana kii sama groupe taalibe Cheikh bu bitim réew la, Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Seck Canaba, di dëkku leer moom Canaba, di dëkku sharia, di dëkku xaqiqa. Ndax aaya bi nga xam ne moom lañu def ci profil bi wala boog ci portrait bi, am na lu muy junj. Mi ngi junju tasawuf, mi ngi jundu alxaqiqa, alxaqiqa muhammadiya walxaqiqa al ahmadiya. Ñaari dàll yooyu wala ñaari tànk yooyu wala ñaari loxo yooyu ñooy takk ñooru, ñooy takk sër. Lu ma jublu ci loolu mooy ñaar yooyu lañu war a sëyale alquran tas, sunna tas. Yàlla bi mu sàkkee ndënd bi mu di alkawnu, tubaab di ko tudde l'univers, sunu borom subhanahu wa taala ba mu bëggee wane machiatom ak qudratom ak azamatom, mu sàkke ci leeram sayyidal anaam wa siraajul anaam wa misbaahul kawn. Moom la sunu maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu wax ca muqaddima xilaat zahab: wa innahu id araada allahu nashatana abaana min nuurihi nuuran bil aalami. Waaw, wa innahu damiru sha'ni la, innahu naka luy mbir tey mbir, is ba nga xamee ne araada allahu Yàlla namm na, jël na décision, nga xam ne moom rek mooy boroom iradatul abadiya asarmadiya, li ñoo tuddee décision divine, Yàlla ko moom. Nashatana sos suñu, maanaam ci leeram googu mu coppati ci, bi mu ci coppatee mu dojale ay élément yoo xam ne moo tax toujours nit jéem dana waral bunt yu bari ubbeeku. Jéem ci foofu danaa fi taxaw. Bari nañu nekk fii naan dëkk bi dafa dëgër, liggéey amul, dañu toog fi ñu toog rek, war a dox di xalaat, war a dox di yëngatu, war a dox am taxawaay. Xamoon nit danay jaay tame, ci biir jaay tame boobu ay nit di ko seetlu, Ni mu dëggoo ak ni mu jàmbaare, ñu ne kële day sama magasin bi may tabax su noppee, boroom yitte bee, waa ju jub jee, moom lay jël mu may jaayal. Nit dana jàng am xam-xam, ràññee, mën a yore xale, mu nekk ci benn pokkus di nab nabi ak ay xale, yërëm leen, bëgg leen te jub nag. Nit tabax internat yóbbu ko fa. Moo tax sunu borom subhaanahu wa taala nashatana, sos suñu mu composé. Li ma jubli ci loolu, Yàlla dajale ay suuf yu bari, ay suuf yu bari, suuf su weex, suuf su bleu, suuf su ñuul. Moo tax gis nga suuf yooyu nekk ay couleur te wuute. Ñi nga xam ne ñooy jàng mbiru suuf, ñu leen di tudde savant wala ingénieur, jàng nañu. Moo tax booy jàng, bu ñu la nattoo xool sa intelligence, automatiquement les professeurs danañu waxtaan seen biir ne xale bi xelam mi ngi màcc ci matière scientifique, xale bi xelam mi ngi màcc ci lettre, lu jëm ci wàllu français, géographie, jàngale yooyu, grammaire. Moo tax ñuy def orientation yi. Boo demee ba àgg si tey, ñu orienté la benn branche wala ñaari branche. Am na xale yu mën a jël ñetti branche sax. Ñii seen xel ci wàllu médecine la. Gis nga loolu ca composition ba sunu boroom defoon ba muy bind maam Aadama. Waaw, nashatana abaana nag la birale, la annoncé, la leerale. Abaana min nuurihi, ci leeram gi moom Yàlla, nuura nabil alam, leer gi mu binde, sàkke ko sayiduna Muhammad, sos ci maam Aadama. Kon wa allama, jàngale na Aadama al asma turiya. Kon malaaka yi yàgg nañu fi, li ñuy baax yépp, nga xam ne laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Ñoom duñu mooy Yàlla, li leen Yàlla digal loolu la ñuy def, lu leen Yàlla tere ñu bàyyi ko. Al asma turiya mooy malaaka yi yàgg nañ fi di dox ci service, mais xamuñu lenn mbir yi. Suma aradahum, topp Yàlla wax Aadama mu exposé leen alal malaayikati malaayika. Fa qaala, mu ne am bi uuni, bëgg naa nag ngeen soloo ma, bëgg naa ngeen xabaar ma, bëgg naa ngeen leeralal bi asmaayi haula. Comme yéen a ngi xaw a am xel ñaar ci mbindeef mi xeebu ci seen kanam, mu war a ñëw nag nekk kuy diriger, muy dirigeant ci monde bi, danaa leen test. Moo tax kilifa aajowul at yu bari, mais aajowul at yu tuuti. In kuntum saadiqin. Jërë.